Monsieur le président, maa ngi lay nuyu. Monsieur le ministre, maa ngi leen di nuyu. Chers collègues, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Ah, tey jii dama jaaxle. Tey jii lu musul am ñu indi ko di ko débat fii. Ñii di ko fi débat tey, ñu ñoo taxawoon ci biti bañal ko lay wàdd ne ko du doon benn jour, du doon ñaar, du doon ñett. Foog naa ni am na samay maam ak samay bàjj ñu toog fii. Boobu ñu ñoo nekk jeunesse socialiste du Parti socialiste, ànd ak suñu góor Barthélémy Dias doon ko xeex muy M23. Ñu bañal ko, ñu ne kenn du laal suñu constitution parce que verrouillé nañ ko. Foog naa M23 fii la ñu fekk, mun nañ ci wax ñaata nit ñoo ci dee. Tey jii population bi ñoo ne bu kenn laal seen constitution, ñëpp a ngi ci biti. Tey jii ba ñuy ñëw ñu fii, ñu ci bëri dañoo làqatu pour egsi fii, dañoo làqatu pour egsi fii. Est-ce que yéen a ngi bàyyi xel ñan ñoo leen fi indi? Ñan ñoo ñu fi indi? Population bi ci biti, ñoom ñoo ñu voteel. Tey jii bu ñu laalee li yokk benn fan ak ñaari fan, un an, 6 mois, yépp a ci yem. Buñ ko laal, waruñu ko laal. Kon boobu dañ ko verrouillé. Nañu respecté Sénégalais yi, nañu respecté suñu constitution bi, nañ ko respecté. Verrouillé nañ ko, nañ respecté. Président de la République nag am na wax ju mu wax bu am solo ne deful deux troisième mandat, ñu nangul ko ko. Kon boog na génne ci bunt bu mag bi, ñëpp nangul ko ko. Jarul muy benn, ñaar, un mois. Ñi ko ñii di ko conseillé yépp, démb ci biti lañ nekkoon doon xeex. Ñu ñëpp ci biti lañ nekkoon, mën nañoo wax histoire bi. Kon boog nañu respecté suñu démocratie bi, nañ ko respecté, nañu respecté Sénégalais yi, parce que la lii nii ay benn ay un mois report, report. Mais 2019 lu gënoon a garaaw, dañoo éliminer Karim Wade, éliminer Khalifa Ababacar Sall, mais kenn report élection amul, amul. Dañoo dem élection. Man nag gëm naa ni ba ñuy naan kii day bokk, kii du bokk fii ci assemblée bi, yéen ñii di wax war a voté lii, yéen a ne woon da ngeen a pare élection, bëgg bëre bañ bëre. Ci yéen la jóge woon de moo boobu. Foog naa fii laa ko déggee ci yéen. Kon bokk bëgg bëre bañ bëre, loo leen di pousse élection. Kon ba comme pare woon ngeen, bëgg bëre bañ bëre, yéen a ko doon woote, ñëw leen ñu bëre, ku mën sa morom daan. Loolu la population bi ñoom ñooy atte. Bàyyi leen xel ni population bi ngeen di demaat. Boo leen jógee fii, ci population bi ngeen di war a dem jàkkaarloo ji pour convaincre leen pour ñu voter leen. Loolu rek war ngeen ci jël jàngat, parce que tey ji boo leen voté li population bi bañ non, naka ngeen di retourné waatee naan votel leen ñu? Kon boog nañu xoolaat lu ñuy def. Comme verrouillé nañ ko, nañ respecté calendrier bi. Gars yi demoon nañ tourné, ñii dem tourné, ñii financé seen xaalis. Loolu yépp waxu leen report, waxu leen report. Ba tey yéen a waxoon bëgg bëre bañ bëre. Kon ba comme bëgg bëre bañ bëre la, kon ba ñoo la ñu bëre ko rek, ku mën sa morom daal. Loolu laa amoon lu ma doon wax. Merci beaucoup.
Merci. Monsieur le Président, vous avez la parole.